Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki élèves yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax a baax, rawatina yéen ñi nga xamante ne si yéen a nekk ci ginnaaw Al Azhar. Di leen wax ne rek ñun waa école Cheikh Mouhamadou Lamine di école Sëñ Talla ñoo ñëwoon fii di def ab rihla, ñëwoon fi nga xamante ne si mooy Jurbel. Ku ne xam na ni ay mbir yu bëree ngi fi, lu nekk ngi fi, te itam am na ay jeexital yu bëri yoo xamante ni si nekk na fi. Moo taxoon tey ji ñun ñëpp ñu dajaloo ngir ñëw xool li nga xamante ni si sëriñ bi def na ko fi ak yenn jeexital yi nga xamante ne si wàccoon nañ ko fi. Ku ne xam ne Jurbel ak mag ñi nga xamante ne si fi lañ jaar, wàllum njàng, wàllum yu bëree bëri yoo xamante ne si sëñ bi dund na ko fi ak mag ñi. Kon ñu ñëwoon ngir gëstu loolu noonu. Incha Allah dinañ ànd ak yéen ci biir fu nekk, dinañ leen leeral fii mooy nangam, lu ci nekk lu leen mën a leeral di leen ko, dinañ leen ko leeral. Di leen soññ rek yéen élèves yi, ku ci mën a def rihla nga koy def di gëstu yu mel nii, parce que moo ëpp njëriñ. Am na yu am njëriñ, mais lu jëm ci wàllum sëñ bi ak li nga xamante ne si moo jëm suñu wàllum diine, pour ñu def ci ay rihla di ci gëstu dafa am njëriñ. Ku ne gis na jumaa ji moo nekk nii, jumaa ji moo nekk nii. Jaañ, jëlal jumaa ji nit ñi gis ko. Après dinañ dem fu nekk, dinañ leen ko jëlal fépp fu ñu dugg rek, dinañ leen fa wan. Dinañ dem ay Xur Mbàkke, fu si nekk rek dinañ leen ko wan ba yegg ba nga xamante ne si dara du leen ump. Di wax rek mbokk élèves yi, ëllëg moom incha Allah na ñëpp jéem a ñëw, ndax kat lii moom am na solo trop, am na solo trop, ndax foo jaar rek dafa wuuteeg fi nga xamante ne si dañ la koy nettali. Foo jaar jeexital yi nga gis ko, da nga koy mën a jàpp sa xel bu baax a baax a baax. Léegi comme ni leen ko waxee leen doon, dinañ leen toppal li nga xamante ne si moom mooy jot a jaar si sorte bi. Ku ne gis na nit ñi ñi ngi nii, ñëpp a ngi dem wutale fi nga xamante ne si moom mooy sunu daluwaay. Boo ko defee buñ jëlee jëfandikoo ba noppi rek dugg fi nga xamante ne si moom mooy asaar yi, jéem a gëstu élèves yi ku ci nekk mën a xam. Kon gis nga mbooloo mi yëpp a ngi nii, daanaka élèves yëpp ñëw nañ. Waaw, di soññee rek bu baax a baax, ëllëg na ñëpp ñëw, te ngeen xam ne tamit li ñuy def lu am njariñ la, loo xamante ni si ñëpp mën nañ see jël. Faat sànq ngi ni bëgg programme ko defee mu leeral ñu tuut ci li nga xam, parce que gis ngeen mbooloo mi ñu ngi nii di dem. Xam naa ñu topp leen rek, topp leen ba xam fan lan jëm ak fan lan def seen wàccuwaay. Bu ko defee nag lépp lu fa kii rek dinañ leen ko leeral.
Waaw.
Sëñ Jaañ si laa ngi nii, ki nga xamante ni si moom lañ àndal. Waaw, sëñ Jaañ, leeral ñu rek ci mbooloo mi.
Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, siyaar leen, di jéggaluwaat ci xat-xataay bi ak jamono yeeg yu ni mel. Gis ngeen ful bi, mbooloo mi ñëpp waa Azhar la.
Waaw.
Deretu Azhar moo yëngatu tey.
Waaw.
Doomi Azhar ñoo jóg. Muy école di doon bànqaas ci école Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké bi.
Waaw.
Tey nag ñoo jugoon def benn sortie boo xamante ni ab say lay doon. Ñu àndandoo ñun ñëpp war a ziyaare ay bërëb yoo xamante ni bërëb yu doy waar la. Kon yaakaar naa tey buñ jugee, ñëw na ba ci suuf su tedd si nga xamante ni moom mooy Jurbel. Ziyaare si, yaakaar naa jàmm jàmm moo ñu indi. Léegi nag dinañ dugg ci biir kër gi.
Macha Allah.
Wan leen ci biir yoo xamante ni yaakaar naa surprise lay doon ci yéen. Képp koo xamante ni dikkoon nga, doo rëccu li tax nga ñëw. Ku dikkut it, boo léegi nga mën koo programme.
Ah, macha Allah sëñ Diagne, macha Allah sëñ Diagne. Léegi buñ seetloo dañuy gis ne rihla yi am na élèves yu bëri yoo xam dañuy tànn feneen, ay Dakar, ay yeneen. Léegi yéen lan moo leen tax ngeen tànn Jurbel, tànn dëkk Seex Xadim bi nga xamante ne si lu bëri ci dundam fi la ko passé?
Waaw, Jurbel boo ko gisee, li ko waral nag bokk na ci, xam ngeen ni Jurbel, dégg ngeen ni dafa marqué histoire ci taarixu Sénégal.
Macha Allah.
Rawatina ci taarixu Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul. Nga xamante ni daanaka bu fekkee da ngay dem Dakar, nekk ci géej gi sangoog yooyu fo la, amul njëriñ.
Waaw.
Mais yokk sa culture générale, yokk sa culture xaddimi, saqaafa xaddimi ak yu ni mel.
Léegi sëñ Diagne, bu maa ngi tuub si dagg gi, dafa mel ne fi ñu jëm nii mooy kër sëñ bi de, wala?
Waaw, fii mooy kër gu mag.
Waaw, kii mooy kër gu mag gi, fii mooy kër sëñ Touba gi.
Ñu ngi nii.
Kon yéen mboolem ni ngeen gisee rek, fii nii mooy kër sëñ Touba gi.
Dugg.
Waaw.
Ñu ngi nii di dugg ci kër gi, gis ngeen ni.
Oustaz a ngi noonu.
Ñu ngi ànd ak ñun. Ñu jéem a kii, ñu jéem a ànd ak ñoom.
Diagne ci la moo doon def reportage boobu nga xamante ni si jàll na fi. Macha Allah, di ko jaajëfal bu baax a baax. Comme ni ngeen ko gisee rek, mbooloo maa ngi nii, ñu fas yéene def li nga xamante ni si moom mooy xewlu, jël seen ndékki, bu ñu paree doog a wéyal li nga xamante ni si moom mooy seen ziar bi. Xam naa ñu nuyu mag mi rek doog a yeggale vidéo.
Gàddu bu wér man ba jëwal sama ndënd mi te kañ nag borom Tuuba ki xëy boole ñépp daan.
Bamba leen man bu ma taxawoon ñoom Jibril taxaw ak Mikaayil ñëpp daje, loolu laa leen di wax, sëñ Tuubaa leen man. Waxuma leen ñii fi ne di xur-xur yi, xam naa ne sëñ Tuubaa leen man, te ñoom xam nañ ne sëñ Tuubaa leen man. Ñoom ñooy seeni taalibe, xam nañ sëñ Tuubaa leen man, xamal nañ ko seen bopp de. Ku lay def moroom it xam na ne xel yaa ko man, lewet gee waral ñuy dendandoo, waaye noonu la.
Amul kem, amul kem, amul kem ndaxam.
Te fii match bi jëm ci Yàlla bi mu jógee, ñii dañoo raté seen penalty, ñii def contre son camp. Ñi defoon contre son camp mooy ñi ànd ak tubaab bi ne miix miixeeral. Dégg naa seen sëriñ fan yi ñu naan sama maam demoon na Ndar, bu ñu fa demee gàcce dal na leen. Léegi nag kaa ba kaa si Amadou Bamba am victoire bu rafet, yëkkati loo xam ne may naa leen ndam.
Ku ne xurxuri naan waaw noonu de sa waaye dañoo kaj ji suñ penalty bi mënoon naa baax, dañoo gëlëmal, dañoo xoo, kenn xoowul, dañoo ragal.
Amul kem, amul kem, amul kem ndaxam ku jeexub kemam boo dajee it du woom.
Jërëjëf Serigne Touba.
Ku ko am xel di xalaat di yéem nga ko, yow rek a xuus ci ñetti géej yi jéggi ko, teyu Kajooru ak xuppug tubaab yi ak masalay naar yi, jéggi nga ñetti yi.
Dem fu kenn demul, daj fa lu fa kenn.
Ngeen waaj ba jekk dem, bu ngeen ñëwee rek ñu tàmbalee liggéey bi, rek café geeg yooyu di noppi. Bu ñu génnee fii, ñu mën a toog ndékki daal di jàll ci wala ci ngeen def ci. Waaw, ndax dafa am yeneen, am na yeneen daayira yu ñëw tamit, te kenn ku dem na wala dama la recevoir. Waaw, te góor ñi tam ku ci bëgg wàcc dégg ba nag am nañu góor, am nañu jigéen. Ngeen def ngeen da ngeen di profité tamit, ngeen bañ a dem nekk fa di kii ba di waxtaan ak yooyu. Bu ngeen nekk ci Pastef, sëñ Tuubaa léppam Pastef la. La waxoon Blaise Diagne fii rek ni ko li ma fàggu nit ku ñuul lu ko amul ci Pastef moom la dese. Pastef rek mooy dox. Ba ngeen nekk bu ñu duggee kër di ziar tamit, da ngeen di waaxu am itte ci li ngeen di def. Yéen bu ngeen passé seen xaalis, bàyyi seen lépp, bàyyi seen waajur, bàyyi seen lépp, tàggoo ba ñëw fii, Pastef mooy mat di liggéey. Waaye fu góor ñi duggee topp leen seen gannaaw, ngeen ne nii bu ko defee ngeen di déglu di xamaat, xam nga, parce que loolu moo leen tax a ñëw, xam ni ñuy jëriñoo. Waaw, loolu moo tax ngeen wax dégg. Kon pour ñi nga xam ne bëgg nañu wàcc, mën na ñëw ma yàlla moo leen béréb. Yéen góor ñi bëggoon moo leen béréb yi, damay taxaw joxe leen, mi ngi nekk moo nekk fii.
Waaw, ku bëgg a waaj rek.
Ku bëgg a waaj.
من الإله بالرسول أطلب ما سرمدا عني ليس يسلب. حمدت رب الله وهو المطلب، وكونه لدفلي والجلب. مصليا على بشير يهب لي المنى وبعداي يكتب. محمد من في هداه أرغب، وفي امتدائه أتاني رغب.
Waaw, ana sëñ jëwriñ, bisimilah.
Waaw.
Jëwriñ moom fu mu ne mooy nekk ci kanam. Waaw, bu ñu soxlaa, bu ñu laajoo, bu ñu jàpp, bu ñu soxlaa, yow lañu bëgg, yow lañu bëgg jàpp, yow lañu bëgg ci teg ci loxo ba tax. Voilà. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Kon bisimilah, ñu leen dalal jàmm, di leen ziare, di leen wax ne tey ñu ngi ci béréb bu tedd, tey ñu ngi ci biir ulmu Serigne Touba. Waaw, kër gi ngeen ñëw tey, bu ngeen déggee wax kër gu mag, fii moo tax ñuy wax kër gu mag. Kër gi, miir bii nag ngeen gis moo wër kër gi ba mu daj 300 sur 500 mètres carrés la kër gi yaatuwaay bi. Sëñ bi nag mi ngi ñëw fii en 1912 la ñëw Njaareem, 1913 sañc fii, dëkk si fii kër gu mag gii. 1913, le 15 janvier 1913 ci la ñëw dëkk si fii. Bi mu fi ñëwee tamit, li mu fi jëkk taxawal mooy jàkk jooju. Bu ñu génnee fii fa lañ jëm nii ci jàkk jooju. Jàkk jooju nag, bi mu taxawalee jàkk jooju ba noppi, ci la ñëw nag taxawal fii Maam Cheikh Fall, sampal ko néeg bii. Maam Cheikh Fall moo ko takkaloon néeg bi. Néeg bi la fi jëkk def ci kaw suuf, ci néegam ci kër gi. Waaw, néeg bi tam fi la Yàlla dogal, fi la wàccee ci Zaïre, fi la aje, fi la jóge ñibbi Touba. Le 19 juillet 1927 la fi jóge ñibbi Touba. Kon néeg baa ngi nii, sëñ bi nee na ku fi dugg fekk ko fi, wala boo nekkee mu fekk la fi. Nee na lu ko waaye ñaan boo ko amul ci yow la. Sëñ Moustapha mii nag, ñaan mii moom mooy jëwriñ bi ci moo nekk fii. Bàyyam moo yore néeg bi. Bàyyam tam sëñ Moustapha Bassirou la fi nekkaloon, sëñ Bassirou la fi nekkaloon. Bi sëñ Bassirou nekkee, mu nekk ci ndigalal sëñ Moustapha Bassirou. Ba tey mu nekk ci ndigalal sëñ Muntaxa mii nga xam mooy mu xalifa sëñ Tuubaa. Lépp lu ñu def ci kër gi, balaa ñoo def dara, dana demal ci sëñ Moustapha ñaan, ngeen waxtaan ak moom. Moom mooy sëñ Moustapha ñaan moo nekk moom, fekkul na ko fi, waaye fekk ngeen fi tey doomam ji mu ne fi. Bu ko defee lépp loo xam ne moom ngeen di ziare béréb bi, moom mii moo ko moom ngeen koy jox. Bu bàyyam ñëwee mu xam ne daayira bi ñëwoon na fi ànd ak Babacar Sylla ci ndigal sëñ Baara Jaxate. Ngeen ñëw, bu ngeen duggee ci biir, kon na góor ñi taal si ci biir, ngeen fas li ngeen bëgg. Ba ngeen duggee, am na ñaan goo xam sëñ bi moo tàmm ñu ko koy ñaanal, di ko jox addiya. Nee na saa soo noppee rek mu jot ci yiw wi. Loolu tam bu ngeen noppee naa leen jox barkeel, dinaa leen jox addiya. Bu ko defee bu ngeen demee ngeen partage, kenn koy fexe ba mokkal ko. Ngeen koy ñaan, nee na boo ko dee ñaanal sa waajur tamit, sa diggante say waajur day leer. Bari na lu nit di wut nga xam dara teewu la ko am, fekk ak waajur rek moo la ko xañ. Moo tax ak waajur lu mat a bàyyi xel la, te loolu lu bari du ci bàyyi xel. Dégg ngeen, bu ko defee loolu boo ko dee ñaan di ko jox addiya sa waajur, di ko ñaanal say waajur, moo xam mu nekk ci kaw suuf, moo xam mu nekk ci biir suuf, dana leeral sa diggante ak moom ba yooyu yëpp tey jii gàllankoor yi du la dal. Kon bisimilah, si Moussa àgg ci biir, àgg ci ngeen toog, ngeen def ngeen ñaan li ngeen bëgg yëpp, bu ñuy génnee ñu dem ci beneen béréb yi.